Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala moo defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu borom bi azza wa jalla bi defal ñu saadat daaray ne te defal ñu ko ñu ñëpp. Xam naa di ñëw ci benn leeral bu gàtt ci xadis, ñaari xadis yi, mooy xadis bi nga xam ne moom la ñu digal ki nga xam ne bu dee bay dog, boo jëlee tàndar wala nga dem bay dog, moom ngay wax: "Allahumma laka sumtu bika amantu wa ala rizqika aftart." Bu dee ci yenn ziyaada yi: "Faghfir li ma qaddamtu ma axart." Mu am mu mel dafa am ay cuuj ci cuuj adiya salafiya. Loolu sax da wax adiya salafiya, waaye cuuj yi nga xam ne xëy na amuñu ak naaga ak gileem ci xam-xam, xàmmewuñu taatombe ci lislaam, liif ak liif aku laam, xàmmewuñ ko dara ba dara jee, xamuñ ko ci lislaam. Maanaam ñoom dañuy for rek, aw dàngal lañ, hum aalatun ala gayrihim. Gis nañ ko, gis nañ ñu koy taf ci internet bi di wax ne xadis bi wéru, te loolu lépp bëgg maanaam li ñu tuddee al muxaalafa, maanaam shahiyatul muxaalafa, maanaam bànneexum naa wuuteeg nit ñi rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, di ko dégg sama bopp. Waaye Yàlla ñu Yàlla nangu suñu kooru tey gii, Yàlla nangu ko, def ko ci suñu biisaadu xasanaat. Lii may fàttali tey moom mooy ñaan gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan bu dogee ba pare, muy wax: "Dahaba zama'u wa btalat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah." Di wax ne kat Marwa dem na, waaye nandal nañ li nga xam ne moom mooy siditi, waaye ak fay ci coobare Borom subhanahu wa taala la aju. Kon Yàlla ñu Yàlla fay, Yàlla ñu Yàlla nangu suñu koor ba fay ñu ci fay wu baax. Weneen ñaan nag warul ñaan wi ab foo la, weneen ñaan wi warul ñaan wi ab foo la. Ay "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika." Loolu ñaan boobu jugewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan boobu jugewul ci Yonent bi, Yonent bi jàngalewu ko. Yonent bi ñaan wi muy jàngal mooy ñaan wi ma taf nii ci écran, muy wax: "Dahaba zama'u wa btalat al uruq wa thabata al ajru insha Allah." Assalaamu aleykum wa rahmatullah, ba suba insha Allah.
Waaye Yàlla dogal ñu koy wax ñëpp ay cuuj lañ yoo xam ne xàmmewuñu seenam ndeyjoor ak seen càmmoñ ci buntu xam-xam. Ñu ne xadis bi daif la. Ban xadis moo wér? Dahaba alzamau wa btallat al uruq wa thabata al ajr. Ñaar yëpp sax na. Maanaam ñaari xadis yi, loolu lañ bëgg a leeral mbokk yi, ñaari xadis yi ñoo tolloo benn daraja, ñoo tolloo benn degré. Maanaam ñaari xadis yépp sax na, tukkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee sax na rek, maanaam li ma jubli ci sax na mooy ñaari xadis ñoo toll benn degré. Ñaari xadis yépp aqalla darajaatihim mooy mu nekk xadisun xasan. Wa illa xadis dahaba aldama wa btallat al uruq am na illa gu ci nekk, te loolu danañ ko leeral bu soobee suñu Borom azza wa jalla. Ñaareel bi, xadis même fekkee sax daif la, maanaam même fekkee daa nekk daif ci jëmm, gars yi dañoo xamul ne maanaam cuuj yi di ko jël di ko véhiculer ci internet bi, dañoo xamul ne al xadis, al amalu bil xadis daif fi fadail al amal muxtajun, maanaam loolu mën naa nekk jaisun inda al jumhur. Maanaam ahlul xadis, borom xam-xam lislaam yi, ñi ëpp ci ñoom nee nañu xadisu daif ci fadailul amal mënees na koo jëfandikoo, comme ni ko al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi waxee ci njëlbeenu téere boobu di al adkar. Waaye nañu leeral xadis bi. Xadis bi rot xadis la boo xam ne aw lay la, xadis bu ñuy layoo la ci fuqaha yi, ndax mursal la, te mursal lay la ci ñenn ci fuqaha, donte inda al usuliyin daif, waaye nag lay la ci ñenn ci fuqaha. Rawatina nag ñaareel bi, xadis bi daal di ñëw nekk xadis boo xam ne daa ñëw ci fadailul amal. Bi ci nekk xadis bi rot na ci Abi Daawud, Abi Daawud rotal na ko ci sunanam, wa kadalika Daaraqutni rotal na ko ci sunanam, Bayhaqi rotal na ko ci Asunanul Kubra, Xaakim rotal ko ci Mustadrak, Ibn Abi Xaatim ibn Razi rotal na ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari rotal nañ ko. Nasaa'i rotal na ko ci as-Sunan, ci Amal Yawm wal Layla, wa kadalika Ibn Sunni rahmatullahi alayhi rotal na ko ci téere bi tuddi Amal Yawm wal Layla, rahmatullahi alayhim ajmain. Bu dee yoon wi nga xam ne moom la Abu Daawud rotal, yoon woowu nii la tëddoo: xaddathana Musaddad, xaddathana Hushaym an Xusayn an Muaaz ibn Zuhra annahu balagahu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida aftara qaala: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart." Nga xam ne Yonent bi alayhi salaam bu daan woor day wax ne: "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart." Noonu la ko Abi Daawud rotale. Wa kadalika Ibn Mubarak rotal na ko ci az-Zuhd, ci sanad bu wér, sanad boo xam ne sanad bu wér la, ndax sanad bi mboolem ñi ci nekk ñëpp ñëpp ay siqaat lañ, amul kenn ku ci jëm. Ibn Abi Shayba rotal na ko ci musannafam, wa kadalika Abi Daawud rotal na ko ci marasilam, Bayhaqi, Baxawi rotal na ko ci Sharh Sunna, al-Imam Buxaari rotal na ko ci Sharh Sunna. Lan lañ wax ne xadis bi moom mooy illa ji? Mooy dañuy wax ne kii ci nekk mooy Muaaz ibn Zuhra. Muaaz ibn Zuhra moo nekk ci sanad bi. Moo tax ñu ne xadis te Muaaz ibn taabii la bu mag, du ab te sanad bi dafa am irsaal, ndax tuddul ci ban saxaaba la ko jëlee, saxaaba jël ko ci alayhi salaam. Moo tax ñu ne kon xadis bi du xadis wér.
Mëne su ko jëfandikoo ne xadis daif la. Dëgg la, xadis bi mursal la, maanaam buñ sukkandikoo ci sanad bi, xadis bi mursal la, waaye xadis bi dañ koy layoo di ko jëfandikoo ci ngir ñaari anam. Benn mooy xadis bi mursal ci jëmmam aw lay la ci ñenn ci borom xam-xam yi, maanaam ci buntu fiq, rawatina ci madhab Malik. Malik day ixtijaaju ci al xadis al mursal ci ay chartam. Loolu moo tax boo xoolee ci Muwatta Malik, al imam Malik rahimahullahu tabaraka wa taala, da nga gis ay ahadis yoo xam ne ay marasil yu bëree bëri yoo xam ne ginnaaw bi Ibn Abdul Barr rahimahullah azza wa jalla moom moo ko wasl, ginnaaw Ibn Abdul Barr, al imam Ibn Salah rahmatullahi alayhima. Waaye borom xam dañoo wax ne li tax al imam Malik rotal ay marasil yu bëree bëri ci Muwatta mooy daa gis ne mursal bi shurutihi, ci ay chartam, aw lay la, aw lay la. Kon xadis bi amul benn illa. Musaddad bi nekk sanad bi thiqa la, Hushaym thiqa la, Xuseyn thiqa la, Muaad Zuhra thiqa la. Waaye nag Muaad Zuhra moo déggewul ci Yonent bi alayhi salaam, kon mursal la. Kon xadis bi loolu képp mooy illa ji. Te illa jooju noonu nag, même illa ji nii, illa ji nekk ci xadis bi, illa ji moo tax ne illa ji nekk zahaba dama, maanaam xadis bi à côté moo gën a wér xadis zahaba dama wabtalla al uruq. Waxuma nag yoon wi nga xam ne moo jaar ci yeneen yoon, ndax jaar ci yeneen, waaye yoon wi Abi Daawud a génne, yoon woowu ci jëmmam rijaaluhu kulluhum thiqaat. Beneen mooy xadis bi dëgg donte mursal dafa am ay shawahid, daa am ay shawahid yoo xam ne ñoom ñoo ko dimbale. Bokk na ci shawahid yooyu mooy xadis Anas ibn Malik mi ngi ci al-Mu'jam al-Awsat Tabarani ci numéro 7545, wa kadalika mi ngi ci al-Mu'jam as-Saghir ci numéro 9000 wala 912. Abi Nu'aym rotal ko ci taarixu Asbahan, donte sanad boobu ci jëma Daawud az-Zabarqaan moo ci nekk, waaye nag teewul shahid la. Maanaam xadis bi am na ay shawahid, te ab xadis bu nekkee daif, bu sanad bi amee problème ba amee ay shawahid, boobaa loolu dafay gën a yokk ak wér. Bokk na ci shawahid mooy xadis Ibn Abbas mi ci Sunan Daaraqutni ci numéro 2280, Tabarani ko ci al-Mu'jam al-Kabir, wa kadalika Ibnu Sunni rahimahullah azza wa jal, donte foofu Abdul Malik ibn Haarun maa nga ca biir, waaye rek ñaari xadis yi ñoo dimbali xadis ba sanad bi daal di wér. Kon xadisu dahaba dama wabtalla, maanaam xadisu allahumma laka sumtu, cuuj bu naan la wérut, kooku day caaxaan. Xadis la boo xam ne xadis buñ mën a jëfandikoo la, maanaam loolu mooy ci wàllu irsaal. Beneen bi mooy tam jar a bàyyi xel lool. Beneen mooy xadis bi ci jëmmam ci buntu maanaam al ixtijaaj ci madhab Malik ak Abi Xanifa ak riwaaya bi ñu toxalee ci Ahmad ibn Hanbal, dañ koy la yow, ndax benn xadis bi ñëw ci usulu sharia, daa ñëw ci fadailul amal. Ñaareel bi mursal mënees na koo nangu ci buntu boobu. Boo demee ci ixtisaaru ulumil xadis, al imam Ibn Kathir bi muy leeral xeetu mursal ndax awalay ci lislaam, moom day wax ne wal ixtijaaju bihi madhab Malik wa Abi Xanifa, maanaam layoo ci madhab xadis mursal, loolu mooy madhab Malik, loolu mooy madhabu Abi Xanifa wa asxaabihima. Ibn Kathir noonu la koy waxee ci téere bi tudd ixtisaaru ulumil xadis bi muy ixtisaar muqaddimat Ibn Salah boobu rahmatullahi alayhi. Waa gis Ibn Salah ci jëmam day, Ibn Kathir day wax ne ginnaaw bi mu toxalee ci Ibn Salah, wa huwa maxkiyun an al imami Ahmad ibn Hanbal fi riwaaya, maanaam mursal, xadis mursal, rawatina ci buntu fadailul amal yii nga xam ne dañ koo sopp, du sunna daal, dañ koo sopp, loolu dañ koy jëfandikoo. Loolu mooy gën a dëgëral xadis bi ne xadis bi des koo war a jëfandikoo gannaaw rot na, donte mursal la, te mursal ci fadailul amal dañ koy jëfandikoo ci fuqahaa yi nag laa wax. Kon xadis bi xadis bu wér la. Beneen mooy xadis bi ci jëm à côté moo tane xadis dhahaba dhama wabtala al uruq. Bul ne ma Albani de, moom Albani rahimahullah azza wa jal moom amul, maanaam de su sukkandiku ci ab tadifam, maanaam li fekk amul ko mutaabaa, amul ko gunge ci loolu wala ab tasxiix. Beneen bi mooy xadis bi ci jëmam daa ñëw ci fadailul amal, te fadailul amal, xadis daif ci fadailul amal, bu fekkee daa ñëw ci fadailul amal la, maanaam ci ngëneel yi nga xam ne ay ngëneel la, borom xam-xam ñi ëpp, du ñëpp nag, waaye ñi ëpp ci borom xam xadis nee nañ dañ koy jëfandikoo, daga na nga jëfandikoo ko. Loolu kan moo ko wax? Al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Boo demee ci téere bi tudd al Majmuu, wala nga dem ci téere bi tudd al Adkar, ci muqaddimat al Adkar mi ngi la koy wax, mi ngi naan: wa qad qaddamna yani ittifaq al ulamai ala al amali bil xadis daif fi fadail al amal. Borom xam yi dëppoo nañ ci jëfandikoo xadis daif ci fadail al amal, wala ci li ñu tuddee at tarxib wa tarhib, loolu dagan na. Boo demee ci Mawahibul Jalil, Alxirafi rahimahullahu azza wa jalla mi ngi wax ne borom xam-xam yëpp, faqad ittafaqa al ulamaau ala jawaaz al amali bil xadis daif, borom xam yi dëppoo nañ ci jëfandikoo xadis daif ci fadailul amal. Boo demee ci même Ali al-Qaari rahimahullahu azza wa jalla wax na ko, Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu azza ci téere bi tudd fadailul maanaam Sharh al Arbain, mi ngi wax ne qad ittafaqa al ulamaau ala jawaaz al amali bil xadis daif fi fadail al amal.
Borom xam yi dëppoo nañ ci jëfandikoo xadis boo xam ne daa nekk daif ci ngëneel yi, ci nga xam ne ay fadail képp la. Loolu Ibnu Xajar al-Haytami rahimahullah azza wa jalla wax na ko. Naam, noonu koy fekkaatee ci ñeneen ak ñeneen. Même boo demee ci bi muy leeral fadail yi rot ci Muawiya, donte am na ci yoo xam ne sax wérut, Ibnu Xajar al-Haytami rahimahullahu azza wa jalla da lay wax ne la comme daa nekk ci fadail yi, loolu mënees na ko nangu. Alxatib Bagdaadi, boo demee ci taarixu Bagdaad, déedéet, boo demee ci aljaamia wala alkifaaya, rotal na ko ci aljaamia, rotal na ko ci, wax na ko ci alkifaaya fi ilmi riwaaya. Mi ngi wax ne ñu bëri ci salafu saalix ci jëmmam nangu woon nañ xadis yi nga xam ne sanad bi mën naa am problème, waaye daa ñëw ci, comme daa ñëw ci fadailul amal wala ci tarxib wala ci tarxib wala ci yu demee noonu, ñu bëri ci salaf sax dañ ko daan nangu di ko layoo, donte nag sanad bi mën naa am problème. Kon loolu bokk na ci ñu wax loolu. Ibn Abi Xaatim ar-Razi, Ibn Abi Xaatim ar-Razi rahimahullahu azza wa jalla, ci téeréem bi tudd al-Jarh wa Ta'dil mi ngi koy wax. Al-Imaamu Saxaawi nee na xadis bu fekkee nag xadis bi nag nekkul mawdu, maanaam daif bi daa dof gu simple la, maanaam dafa am dof goo xam ne daa simple, loolu ci fadailul amal mënees na koo jëfandikoo. Bu fekkee nag nekkul loo xam ne day daj daray sharia wala muy monter daray sharia, loo xam ne daa nekk loo xam ne day daj cosaanu sharia. Ibn Abi Xaatim Razi bokk na ci wax la. Al-Imaamu Saxaawi ci Fathul Muxiis sharh alfiyat al xadis wax na loolu yi. Kon wëlbatiku di wej weji ci internet bi, foo jekki jël xadis bi taf ko naan xadis bi wérul, te lépp yow wala Yàlla xam ne ni yow ku la laajee xadis bi sanad bi taril ma ko, doo ko mën a tari. Maanaam mawaaridul xadis, léegi nga gis cuuj boo xam ne ko gis ci internet bi ma xadis bi wérul ko boobu foore, léegi nga gis ñu ko caaxaan yoo xam même bi wérul, dee lañ wax Allah zahaba dama, maanaam shahiyatul munafaqa, maanaam xaalif tu'raf. Loolu lu jara moytu la, mooy muxaalafa lil muxaalafa, al muxaalafa lil muxaalafa, wuute rek ngir wuute, bànneexu wuute nag nit ñi. Te boo xoolee ñu koy wax, koo ci gis firul ijji, xàmmewul taatoom bi, xàmmewul ak liif ak lam ak liif di tëddam day taxaw, xamu ko. Kon loolu ak yabaate la. Bu dee beneen xadis bi nag muy xadis zahaba dhama wabtala al uruq, xadis boobu tamit xasan la, maanaam xadis boobu ëppul doole xadis bi. Dëgg la, alimaamu Daaraqutni bi mu ko la ci son daa wax ne wa isnaaduhu xasan, waaye xadis bi ci jëmmam am na ku nekk ci sanad bi. Xadisu zahaba dhama wabtala al uruq, doon di xaafis Xajar wéral na ko, maanaam ci wàllu sanad moom jokk na, waaye biir sanad bi am na ku ñuy wax Alxusayn ibni Waaqid al-Laythi. Alxusayn Waaqid al-Laythi da cee tafarrud. Loolu kan moo ko wax? Daaraqutni moo ko wax. Daaraqutni ci sunan daa wax ni xadis bii di zahaba dhama wabtalla al uruq wa thabata al ajr tafarrada bihi Alxusayn ibni Waaqid. Xusayn Waaqid moo ca wéet. Xusayn Waaqid nag dëgg la fiqa la, maanaam ci wàllu fiqa la, waaye nag dañ koo jam-jam yoo xam ne jarx ak taadil daje na ci moom. Jarx nañ ko, tawfiq nañ ko, te jarx yiñ ko jarx aqall darajaatihi mooy xadisam nekk xasan képp wala mu tolloog xadis ba ne. Maanaam rijaal yi nekk ci xadisu zahaba allahuma laka sumtu ñoo gën a wér fuuf rijaal yi nekk ci xadisu zahaba wabtala al uruq, ci ko xam ñaari xadis laa wax. Ndax Alxusayn ibni Ali al-Waaqidi, boo demee ci Siyar A'laami Nubala, al-Imam Zahabi rahimahullahu azza wa jalla mi ngi wax ne Ahmad nee na fi xadisihi nakaara, ay xadisam ay nakaara da caa nekk. Xaafis Ibn Xajar nee na saduqun yahim, ku dëgg la, waaye léeg-léeg day def bari ay defe ci xadis. Te xam nga ne saduqun yahim kooku xadisam ñenn ci borom xam-xam ne nee ne faw day laaj ay mutaabaa, te kii Alxuseyn Waaqid amul kenn ku ko mutaabaa, day am ku ko mutaabaa wala mu am ay shawahid. Bu fekkee daa nekk koo xam ne daa nekk kathirul awham, te Alxuseyn Waaqid mii kathirul awham, daa bëri woon ay defe, dañ koo jam ci ne kathirul awham, donte siqa la, waaye li ma waxoon sànq, maanaam at tawsiq wa taadil la day ci moom, kathirul awham. Gannaaw nag Alxuseyn ibn Ali al-Waaqidi kathirul awham, te xadis ba moo ci tafarrud, moom képp moo ci tafarrud, jële ko ci Marwaan ibn Muqaffa ak ci yeneen, moom da ca tafarrud. Kon xadis bii li gën a wéet mooy xadis bi xasan la, waaye du, waaye àggul ci daraje sixa kawe gën a kawe xadis bi la. Kon ñaari xadis yi, yow mi nga xam lii lépp li ñu ciy leeral mooy yow mi nga xam ne yaay dokk, mën nga wax yaay yépp, mën nga wax zahaba, booy dee ba jësataan bi dokk, mën nga wax zahaba damau wabtallat al uruqu wa sabata al ajru insha allahu azza wa jal. Wa kadalika mën nga wax allahuma laka sumtu bika amantu wa ala risqika aftart, mën nga ko wax. Ñaar yëpp dagan na, ñaar yëpp dagan na, ndax ñaari xadis ñoo tolloo genn daraja degere, aqallu darajatihima an yakuna xasana. Loolu lañ bëggoon a leeral, waaye cuuj yi nga xam ne xamuñ fi ñu taxaw, xam ne wuñ jàngee kub joor di ŋaw ci luñ xamul, loolu moo noonu dañ ci leer, moo taxoon ñe danañ ci leeral tuuti bu soobee suñu wa hada al qadri kifaaya wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.